ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا سيد أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه القائل: إذا سمعتم مني شيئا فزنوه بميزان الشريعة، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله عن خليفتهما مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass، صاحب الفيضة التجاني، شيخ الشيوخ والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة القدس، القائل: وصان إلهي نفسي تعالى لا أرى أميل إلى ما ليس في الشرع جائزا. Bokki taalib yi, nañ waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Nañ waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Nañ waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Ñu ngi sant Yàlla ci bi ñu Yàlla mayee ñi fekke woon ko daaw, ñaanoon Yàlla ñi fekkeaat ko ren, mu may ñi ci kàttanam ak mbaaxam ñi fekkee ko ren, te loolu lañ doon ñaan daaw. Ñu ngi koy sant Yàlla ca loola, ndax bari na ñoo xam ne ñin ak ñoom ñoo fi bokkoon nekk, ñi fekke woon ko daaw te Yàlla dogaloon ren ñi fekkee ko. Ak ba Yàlla dimbalee ba nga fekkee ko ren, war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci biñ ko fekkee it, Yàlla dogal ñi fekkee ko ci wér. Ñu ngi ñaan Yàlla wér googu tàmbalee nañ ko, Yàlla nañ ko ko xàggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ni bi ñu ko Yàlla fekkeloo ci wér, mu boole ñi ci nga xam ne fas nañu yéene woor ko weer wi yëpp. Yàlla nañu Yàlla mottali suñu yéene jooju, teg ñi tegal ñu ko ci innamal a'maalu binniyaatin wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du sant dafa war jaam bu nekk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko baxal bàkkaram yi njëkk ak yu mujj yëpp. Te ku jàng suratu Fatiha, inna da nga ci dégg: inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla jéggal na ko bàkkaram yi njëkk yi ak mujj yëpp, waaye dafa toog di naafila, di naafila, di naafila ba tànk yi di néewi. Aysa na ko: yaa Rasulullah, yow ba Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi njëkk ak sa bàkkaar yi mujj, te yonent bi sax mënut a def bàkkaar. Lay waaye nag lay bàkkaar yonent bi dafa bokk te ñun li si bàkkaar. Mu ne ko: afala akuna abdan sakur, ndax man du ma nekk jaam boo xam ne dafay sant Yàlla? Kon di ko sant Yàlla, balaa nga ko mën a def, Yàlla defal la xéwal nga wëlbatiku. Bul wax rek ne xéwal gi man dama ko xëyoo rek, waaye gannaaw boo ko xëyoo na da ngay dëppaat sant Yàlla mi la defal xéwal googu. Sant gi nag dafa am ñaari sant. Sant ak làmmiñ mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy dayob te ci làmmiñ. Sant cër nag mooy nga fexe ba cër yi nga xawloo ko fi nga xam ne fi la Yàlla gërëm. Weeru koor ba bokk ci ponk islaam yi nga xam ne mooy ñeenteelu ponk ci diine ji. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko nga woor weeru koor woowu, njëriñ li ci nekk, lu ci dara nekkutoon, lu ci lu li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne soo moo tasiyoo xoor leen ndax ngeen wér. Kon kenn ku nekk wét yaram jaral na lu nekk, bon rek waroon naa tax ñun ñëpp ñu woor. Bu ci dara nekkutoon fay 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 lu woor leen ngeen wér rek, waroon naa tax ñun ñëpp ñu woor ko ngir ñu wér, parce que kenn ku nekk rek sa wér gi yaram moo la jaral tey lu nekk yaa ngi koy daj ngir sa wér gi yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weeru ko maanaam koor pakk la. Pakk mooy lan? Nit ñi buñ nekkaan ci xare di xeex, loolu ñuy téye ci seen loxo yi di ko baaree jaas yi ak fett yi, loolu mooy pakk. Waaye pakk la ci lan? Mooy seytaane bu la jubalee weeru koor rek moo ci mën dara.
Bu ñu Yàlla dimbalee ñi fekkee ko, war nañu xam ne ñu fekkee lan la. Waaye ngën li ci nekk nag kenn xamul toll. Bëri na ci ay riwaayaat yu ñëw ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yahudi ñëw nañ di ko laaj, parce que yahudi dañ daan ñëw di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo ñëw def ko benn groupe, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ko na ko dañ lay laaj yow Yonent bi, mbóot mi nga xam ne wàccee woon nañ ko ci Iisaa ak Muusa, loolu lañ lay laaj, mbóot moomu lan la? Ak dañ lay laaj julli yi nga xam ne moom la Yàlla farataal ci yow, julli yooyu lan lay jëriñ? Mu dalalee leen ci julli yi, ci waxtu julli yi juróom, wax leen ne maanaam julli gi, maanaam bu fekkee da ngaa julli gexe, mu ne Yàlla dafay leeral, xam nga gexe dafa lëndëm, mu ne bu ëllëgee Yàlla dafay leeral sa bàmmeel ci julli gexe gi. Mu ne ko waaw, julli timis nag, julli timis, mu ne ko waaw, julli timis nag diggante tàkkusaan ba timis di jot, foofa duñ fa julli, duñ fa naafila, ndax foofu la seytaane, maanaam foofu seytaane ñoom ñëpp fa la ñuy sàbbaal, fa la ñuy jaamoo seen xërëm yi ñoom itam. Ak bu jant bi di fenk, maanaam buñ jullee fajar fekk ba jant bi di fenkee, mu ne ko ñaari béjjini seytaane yi foofa laay yëkkati ko, ñoom ñëpp foofu la ñuy sàbbaal seen seytaane, seen Yàlla, maanaam seen sàbbaal ci seytaane yi ñoom foofu la. Moo tax foofu ñu aaye ko fa naafila diggante tàkkusaan ak timis yi, ñu aaye ko fa naafila. Waaye fi ma jëm, bi mu koy laaj ba juróomi julli yi jeex, mu ne ko waaw, lan mooy wooru koor, lan la? Mu ne ko waaw, weeru koor keroog bi yonent Yàlla Aadama biñ ko lekkoon, biñ ko xaayee mu lekk garab gi, keroog bi mu ko lekkee dafa toog lu mat 30 fan, ñoom bi mu lekkoon ci biir yaram, ci biiram mën ko fexe ba res. Yàlla sant leen ñi woor 30 fan ngir lan? Ngir Yàlla mën a resal ñam woowu. Ñu dellu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat ne weeru koor su ñëwee dañuy jéng saytaane, maanaam dañuy jéng saytaane, jéng dañ koy ceene, xubbi bunti aljana yi, tëj bunti safara yi. Kenn ku nekk xam na ne bakkan saytaane la, ndax bakkan lu waay di def rek bakkan moo la koy def la. Bakkan boobu nag dugal nañ ko xel bi ko Yàlla bindee, bi Yàlla xamalee cër yi da leen estimé. Bakkan dañ ko estimé cër yi, luñ laaj rek dana nangul boromam ci teel. Waaye biñ laajee bakkan na ko Yàlla amal bakkan na ko waa bakkan yow yaay kan? Mu ne ko man maay man. Mu ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu jël ko dugal ko safara lu mat 1000 at ak nangam, dégg nga ko, génnee ko na ko bakkan yow yaay kan? Mu ne ko yow yaay man, man maay yow. Ñu dellu dugalaat safara parce que lu mat 3000 at ñu dugal ko safara. Buñ ko dugalee safara, buñ génnee rek mu ne ko man maay man, yow yaay yow, man maay man. Ah, 70,000 at moo jërëjëf imam, juróom-ñaar ba mu àgg ci 70,000 at, suñ ko génnee rek na ko yow yaay kan? Mu ne man maay yow, yow yaay yow, man maay man. Xam nga safara dara ci ñëw, waaye fi mu lay lakkee, bu fekkoon ne bu la lakkee da lay bàyyi lakkee rek, subaa bu noonu ku lakk tey ci togg bu subaa doo togg. Waaye dafa am yoo xam ne dafay dal doomu aadama, bu ko dalee bii ci safara la ko Yàlla def, bii ci mat ci jigéen ci la ko Yàlla def. Soo fekkoon du fàttaloo gi mu leen ay fàttaloo loolu, konoon ku ci jaar benn yoon dootu ko defati. Waaye dafa am benn ngelaw li ñëw rek, moom mooy effacer loolu yëpp ba nga fàtte ko. Beneen bi ci des, mu ne ko waaw, bon 30 fan yi moom la ñuy woor ngir lan? Ngir suñ lekk googu mën a res. Waaye bu ngeen xoolee bakkan, comme li ma wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu weeru koor jotee tënk nañ saytaane, maanaam jéng nañ ko, hubbi nañ bunti aljana yi, tëj bunti safara yi. Kon da ngay gis ne dëgg-dëgg bon ndekki bakkan ko fi bàyyi ndekki bon doo jàpp saytaane. Waaye biñ xiifloo bakkan 3 fan rek lañ ko xiifloo, génn ko. Yàlla na ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man. Yow yaay kan? Mu ne ko man maay jaam bu xeebu bu jaam bu xeebu bu doyee bi, yow yaay sama, yow yaay buur bu màgg bu tedd bi. Bon di nga xiif, bon li man ci doomu aadama, li man ci bakkan, xiif rek moo ko man.
Parce que bakkan bu reggee dafay bew. Bakkan bu reggee dëgg-dëgg nga gis borom mu ngi tëb di fecc. Même bu fekkee tëb da ngay toog ba mu yàgg rek nga tëb, loolu yëpp bakkan la. Moo lay dugal ci yu bëree bëri, bakkan moo la ci dugal. Waaye gis nga ko, buñ la wooree rek bala jant bi so, nem mu ngay def ak ku mën a doon, nem mu ngay def. Waaw, kon weeru koor rek moom moo mën a yar bakkan. Moo tax ñi yaree ko bakkan bi. Ban bakkan? Dëgg-dëgg Yàlla, seytaane bi ñuy tënk, boo seetloo dëgg-dëgg loolu bakkan bi rek la. Parce que bakkan bi moom mooy lépp, moo gën a bon. Bakkan dana bon ba gën a bon iblis, waaye bakkan dana baax ba am nafsul kaamil. Kon bakkan boobu moom lay weeru koor wi di yar ci weeru koor wi. Koor nag bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba xam lamboo na ko, mooy lépp loo xam ne Yàlla xamal na ko lu iblis ak ay njabootam ñi ngi lay sàbbaaxle. Yow boo tëddee ci kaw lal bi, yow mi woor ci guddi gi, boo tëddee ci kaw lal bi wala bëccëg bi, saa boo jàll bi kaw lal baa ngi sàbbaxal di la ñaanal Yàlla. Boo jógee ci kaw lal bi ba jóg, lal baa ngi naan: yow sama borom bi, kii na ko jox ci lali aljana yi gën a kawe, na ko ci jox. Soo jógee ba dem ca ndox ma ne yaa ngay sangu, boo tànqee ndox ma, ndox mi ngay tànq di ko sangoo, boo kopp ba nga koy def mu ngi ñëw, Yàlla na ko jox ci koppi aljana yi. Boo demee ba nga xam ne yaa ngi jël sa tànk di ko sol ci sa dàll yi di dem sax, dàll yi ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Dégg nga, boo solee yëre, yëre bi mu ngi lay ñaanal Yàlla. Amul dara lu Yàlla lay xamal ci ju suuf si te duwul ne mu ngi lay ñaanal Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaa ko. Boo jógee ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ko xam ne dogal nga benn doomu aadama, yaa xam doomu tàndarma nga ko jox, yaa xam boo xam meew nga ko jox, Yàlla dana la fay yoolam ku toll ne ña nga dogal. Maanaam masalan boo dogaloon tey lu mat 10 nit, Yàlla dana la jox yoolam 10 nit yu woor, dana leen ko jox ba pare te du wàññi ci maanaam ñi nga xam ne ñoo tax ñi fay la ko, du wàññi ci ñoom dara. Maa ngi koy misaal, ma ne da ngay am léegi benn kanaas, ngay jox, ngay njëkkati ko jox ko kenn, na ko demal nga photocopie ko, mu photocopie ko, mbir na mu nga amoon yow, lépp lu nekkoon ci sa kanaas ba daf koy am te du wàññi ci sa kanaas ba dara. Maanaam photocopie bi mu ko photocopie yóbbu ko, yow taxul yow sa kanaas yow wàññeeku, amul benn dara loo xam ne wàññeeku te moom dana am mbir yi. Bon, loolu misaal la rek pour nga xam bon li Yàlla wax ne képp ko xam ne dogal nga nit, man Yàlla danaa la fay yoolam ka nga fayal, maanaam ka nga dogal danaa la fay yoolam ba te du wàññi ci yoolam bi dara. Kon war naa tax kenn ku ci nekk maanaam góorgóorlu pour fexe lu néew néew rek nga dogal, donte benn nit la nga fexe dogal ko. Loolu lu am solo la. Kon li ngeen di def nii, yéen a ngi koy def ngir bànneex, waaye dëgg-dëgg ngëneel yi ci nekk dëgg-dëgg sax xamu leen ko. Kenn ku nekk dajale sa dërëm, kii dajale jox kii, kii dajale jox kii, ngeen dajale ko te dara taxul ngeen di ko def, di def ay ñam di ko jox jaami Yàlla yi. Ma ne loolu ngëneel yi ci nekk kenn amut dayoom ba kenn mënu ko misaal. Waxuma sax nga def ko ci weeru koor, waaye joxe ñam rek dafa foor, ndax benn tibab ñam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn tibab ñam ci gémmiñ ko xiif moo gën tabax junne jàkk. Te ku tabaxal Yàlla lu toll ne benn nenab tipp ripp, mooy picc mu tuuti moomu, ku ko tabaxal Yàlla ci jàkk wala ci juma, Yàlla dana la ko tabaxal ay njëndi njëndi ci àll jana, te diggante njëndi bu ci nekk ak morom ko toll na ne diggante asamaan ak suuf. Waaw, léegi nag xoolal yow kon, te lépp looy def ci lu dul weeru koor, boo ko defee ci weeru koor, Yàlla daf la koy fulal. Fay ga kenn xamul mu toll. Bon, xoolal tey, bon tiyaabo ji nga xam ne tey ñoom ñoo ayee ndogu, jox jaami Yàlla yi ñu lekk, jox jaami Yàlla yi ñu dagg benn doomu tàndarma, xoolal bon ñaata yiw lañ am, kenn xamul mu toll. Kon loolu xam ko dafa baax, xam ko dafa baax, parce que boo ko xamee da nga gën a respecté li nga xam ne moom ngay def. Dafa am benn jaamam Yàlla ci weeru koor, moom daanul julli, du def dara, waaye nag saa bu weeru koor jotaan rek mu commencé xaat jëlaat yéreem, fóotaat ay xolam, fas yéene nag maanaam màggal weeru koor yi. Julli ya nga xam ne daanul ko julli, mu commencé di ko fay ci weeru koor yi. Buñ ko laajee na ko: ah waaye li ngay def nag? Mu ne waa, parce que weeru koor yi loo ci def ci lu baax, Yàlla dana la ko fulal, multiplier la ko.
Maanaam luñ multiplier ci lu du weeru koor rek, dañ ko multiplier lu toll ci li sa xel mën a jàpp ak lu sa xel mën ta jàpp ci biir weeru koor. Loolu tax may def lii. Caay-caayam gi moom lépp daf ko daan leem bu weeru koor jotee muy màgg weeru koor. Bi mu génnee àdduna rek, ñu gis ko ci masat bu kowe. Ñu laaj ne: "Waaw, yow lu la may lii?" Mu ne: "Màggal gi nga xam ne moom laa daan màggal weeru koor, ci la ma Yàlla fayee lii." Koo xam ne sax daanul julli, waaye weeru koor ñëw ne mu di màggal weeru koor, caay-caayam gi mu daan def yëpp mu lem ko. Ñàkk a julli gën daan, ndax ñàkk a julli doy na caay-caay, caay-caay gën a rëy ñàkk a julli. Caay-caay goo mën a def ñàkk a julli moo gën a garaaw caay-caay googu. Waaye yooyu yëpp ci biir weeru koor yi daf koy jéem a fay, waaye ci la ko Yàlla joxee musat bu rafet boobu ci aljana. Kon loolu kon war na tax bon naka na bon jullit bi nga xam ne nii mu gënoon rafetal lu jiitu weeru koor yi di ñëw, kon bu weeru koor ñëwee naka la war a mel? Kon lim ci war a jëlee kenn xamul nu toll. Kon weeru koor woowu, ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk kenn xamul nu toll, ndax ci biir weeru koor woowu ci la Yàlla def am ci guddi goo xam ne ñu ngi wax guddi Laylatul Qadri. Yàlla ne: "Inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahrin." Laylatul qadri, mu ne guddi Laylatul qadri xayru min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Ci weeru koor yi ci lañ koy amee. Waaye nag hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ne keroog bi ko Yàlla bëgg a leeralal, Jibril dafa ñëw pour leeralal ko Laylatul qadri ban bis la. Waaye bi mu ñëwee pour leeralal ko ko rek, am ñaar ñoo xam ne dañuy xuloo. Ci biir ñaar ñoo juróom xuloo, ci la Jibril dal di delloo jaaxaat, maanaam li mu bëggoon a leeral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu leeralal ko jaam ñi, ndax li leer na ci yonent bi, waaye daf ko doon leeralal jaam ñi. Dafa dem ci maanaam ci jullit ñi pour leeral leen ko rek, fekk ñaar ñuy xuloo rek mu dëpp. Loolu moo tax ba tey jullit ñi lu ñu ko Yàlla xamal ba tey ñu ngi koy làmbatu. Waaye bu duutu nag ñaar ñooñu doon xuloo, konoon kenn du ci wax ne tey la, kii ne suba la, déedéet. Konoon dañuy xam ne bis bi la rek, ñun ñëpp ñu màggal ko. Te Laylatul qadri boobu moo gën 1000 weer, di nga ko te 1000 weer gaa yi ko natta wax nañ ne 80 at la ak ñaata ñett, 80 at ak 4 at ak ñeent ak yu teg ay weer. Yaakaar naa loolu ku ko xam benn weeru koor, xamaat ko beneen weeru koor, xamaat ko beneen weeru koor, dëgg la, même bu fekkee sa gan gàtt, boo dundoon 100 at it, xam nga ne Yàlla jox na la yool boo xam ne kenn xamoo toll. Te bokk na ci cadeau bi tax Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad, jox ko xeetam, mooy ne xeet yu njëkk yi da nga daan gis ko xam ne dafay dund 1000 at, am na ñoo xam ne dund 2000 at, am na ñoo xam ne 1000 at ak nangam. Dégg nga ko, xeetu yonent Yàlla moom ñoo gën a gàtt fan, ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su ma dund ak xeet passé wul 70 at, di nga ko, ak nangam, lu néew mu ne moo cee passé, maanaam 60 at ak ñett passé wu ko, lu néew moo cee am lu passé loolu, lu néew moo koy am. Kon Yàlla, waaye nag Yàlla jox na leen cadeau boo xam ne bëri na koo xam ne dundoon nga lu mat 1000 at, mais cadeau bi ñu Yàlla jox ñun ci weeru koor, bëri na ko dund 1000 at te loola yow amoo ko. Danañ ci gën a waxtaan ci loolu, waaye li ma bëgg a wax rek mooy lii nga xam ne def ngeen ko at yii, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gën leen ko man loo ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye bokk na ci li ma gën a kii mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a leeral lan mooy Laylatul qadri, ñaar ñi doon xuloo tax maanaam Laylatul qadri hajuhaat. Loolu man war naa tax bon loo ci war a jàngee, kon da nga ci war a jànge ne képp koo xam ne da ngaa am sa digganteeg sa mbokk, maanaam lu jaar sa digganteeg moom, nga jox ko loxo na ko baal ma àq, ndax loola mën a ñëw ci yow, ndax loola mën a ñëw ci yow. Sinon dem na, waaye mu ngi ñëw ci ñi nga xam ne dañoo ñi nga xam ne ñoom seen xol yi dañoo nekk benn. Kon loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy ku ci amee sa morom àq rek, te àq dafa yomb, jox ko loxo na ko baal ma àq, mu ne la baal naa la àq, parce que àq dafa yomb. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di wax baal leen ñu àq. Yéen ñëpp ñu ngi leen di wax baal leen ñu àq. Ñin itam ñu ngi sàkku ngeen baal ñu àq, parce que àq dafa yomb. Bi ci des nag mooy gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko mànk ci jàmm. Waaye fi ma jëm mooy ne Cheikh Abdou Karim mii dañ ko tuddee benn jataay, bon ñun lañ ko tuddee.